Salaamaaleykum waa Sénégal, man la Abdoulaye Ba bu République de valeur Kolda. Mais nuyu naa ñëpp, ku ne turam ak santam, koo xam ne képp koo xam ne muy bëggee président Thierno Alassane Sall. Di ñaan mbokk sénégalais yépp nañu ñëw ñu liggéey suñu réew. Liggéey suñu réew weesuwul de ñu jàppale président Thierno Alassane Sall, puisque moom moo fi taxaw pour jàppale askan bi. Te jàpp naa ne képp koo xam ne bu fekkee lu muy woote loolu moo nekk si moom, bëgg nga sa réew dem kanam, gis nga koo xam ne taxaw na pour dimbale réew mi, kenn du ko mënu koo tudd si loo xam ne si naka sudul noonu. Jàpp naa ne kooku la ñu war a dimbale mu jël réew mi ndax ñu tegu si yoon. Tey mooy si détail yi yépp kenn du ko dëgg si yooyu, te def na fii loo xam ne si Afrique bariwul ñu ko def. Naam sax est-ce que am na sax, mais man gisaguma ko, moom rek laa gis mu def ko. Te lu tax mu def loolu? Ngir bëgg a réewam. Bi si toog ñu lay fay lu mot 20 millions, nga ne non non, loolu dafa bari, nañ ko wàññi. Si moom lañ ko gisee. Ñu jox ko xaalis bu mu nekkee ministre, mu dem frais de mission, mu ñëwaat xaalis bi des, mu delloo xaalis bi trésor public. Loolu si moom rek lañ ko fi gisee si ministre yi yëpp si fii si Sénégal. Kon nag kooku bëgg na réewam, bëgg na jàppale askan bi. Tey bu meloon ni ñeneen ba léegi muy woon ci gouvernement bi, te bu mu nekkee ci gouvernement bi tey dafa doon bañal askan bi pour askan bi jot lan mooy intérêt. Kon nag maay ñaan askan Sénégal bu ñu naxante suñu bopp, ñëw leen ñu jàppale président Thierno Alassane Sall. Wasalaam.